Ngeen jëf. Salaamaaleykum ami internet Wassare Lamb, salaamaaleykum ami internet Jël bi TV. Nuyuwaat nañ leen, siyaar leen. Ba tey ñu ngi ànd ak Ouzin Production, ñu jëm le 8 mars. Grand combat bi nag war a dox ci diggante Madji Madji ak ki nga xamante ne mooy Mbacke Faye. Waaye ba tey derby la waat rek diggante Géejawaay, écurie Waalo ak écurie Parcelles. Nee naa du yomb, waaye taxoon naa fekk ñaari champion, ki nga xamante ne mooy Ngoog moo Ngaaka ak ki nga xamante ne mooy Am Géant. Bu leen ma ko jàppee, tey dama xiif. Nuyu naa la, Am Géant.
Waaw Matu, fay naa la. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm samay ñaari waajur, di nuyu ñu ma àndal, ku si mel ni Gaynde ak Tafa. Xam nga, di nuyu waay Géejawaay yëpp, di la nuyu yow, di nuyu Ousin, di nuyu sama adversaire moo Ngaaka. Xam nga, di nuyu waay Géejawaay yëpp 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 kullu, di nuyu suñu waay écurie, waay Géejawaay mbooloo, ku si mel ni doomu Kajoor Aline Sey, Jackson, fils de Waalo, am na combat le 19, maa ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla may ndam. Xam nga, di nuyu suñu mag, suñu lépp, muy Lac de Guiers 2, di nuyu ñëpp daal. Waaw, wasalaam.
Ay ci jaajëfal nañ ko. Ngaaka, nuyu naa la.
Fay naa la Matu, di la jox sa wàccuwaay, di bëgge ñëpp, di bëgge waa ginnaaw raay gi ma jóge, di leen siyaar. Bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu. Di wax le 8 mars suñu yëf la. Man sama yaay rek laa am te moom laa fi dese. Te wax naa ko chaque jour, dee may ñaanal. Boo ma ñaanalee rek, lu ma bëgg dama koy am. Jour boobu sama jour la, damay ñëw jàpp kii am géant mi, defaral ko bagage, dem xooli leneen ci kàttanu Yàlla.
Dina yomb ci yow?
Ah, comme adversaire la rek, adversaire la de. Pikine yab na Géejawaay ba pare.
Yaa wax loolu?
Yàgg na.
Am Géant.
Waaw.
Dégg nga lu moo Ngaaka wax? Nee na Pikine yab na Géejawaay ba pare.
Waaw, Pikine yab na Géejawaay, waaw, mais moom na fexe def loolu. Moom defe naa mosul dugg Géejawaay. Moom na fexe def loolu, moo gën mu koy jéem a xool ci ñeneen.
Non, mais moom kay nee na bañ ko joxee adversaire boo xamante ne Géejawaay la nekk rek, moom nee na dafa kontaan.
Non, man Am Géant moom, lépp lu ma war a def, moi seul quoi, maa koy dund, mais sama yoon nekkul ci kii def na lii, kii def na lii, diw def na lii. Man sama drapeau ma ñor, te gëm naa ne sama drapeau fu mu yegg maa ko fa yegg, waaw.
Kon combat
Mooy damaa dégg nag mu ne moom ndeysaan dafa bëgg yaayam, dañ ko siy encouragé. Ñëpp bëgg seen waajur, te nee na day daan jox ko yaayam. Si yow nga programme beneen kado de, te xam ne du jël bi moom, incha Allah.
Wuyul.
Waaw, noonu la demee. Moom Cheikh day kine laamu di wax nii rek, xoolul ba pare, taxul ay veeram moo tax. Bu taxoon ay veeram du laal ngaaxa bi. Waaw, parce que ngaaxa bi moom boo ko laalee rek daanu ngay waaj. Te kii lu ma koy wax du bari. Bu yeboo nga liggéey sa tànk yi, toog sa tànk, liggéey sa kaw gi, indi doole ju wóor. Man su ma jugee fii, bu muy ñëwaat fii arène nationale, kenn du ma xàmmee. Dinaa def lu wóor loo xamante ni ma la jàppee rek laa mu jeex, parce que sama làmb bugguma muy yàgg. Dama koy jàpp daan mu ñu ñibbi, parce que samay supporter dama leen teel a libéré. Loolu laa leen tàmmal te looloo neex si man. Xale laa te damay ut doole, te lu ma teg sama yaram bu ma ko indee dama koy am.
Wuy ko, dégg nga li mu wax?
Dama koy envoyé benn message.
Ban message?
Moom nee na ma liggéey sama tànk yi, defar sama kaw gi, te xamul ni moom din bu muy entraîné ñun ñoo ko gas. Din bu muy entraîné Géejawaay Malibu, ñun ñoo ko gas.
Mbaa du ngeen fa daje?
Ñoo ko gas ba mu non, bu ñu fa dajee entraînement la rek, na nekk si ba ma nekk, mais moom yàgg nañ di ànd ak ñun, ñu koy diriger foofu. Kon bu toogee di wax fii, moom da man dama ko am maîtriser.
Kon yàgg nga kaa diriger?
Non, dama ko am maîtriser moom. Dama ko xam ñu muy àndal Malibu, Géejawaay ci jenga ya din yooyu muy ñëw. Ñun ñoo ko gas ba mu xóot, deg la fay bagage ba ñoom ñu am accès ñëw di fa ñëw. Kon dèjà loolu jarul di wax. Waaw, yàgg na ñëw ñu koy diriger, du benn du ñaari yoon.
Léegi kon say tànk doo ko liggéey?
Non, kii jarul liggéey yenn liggéey yi sax.
Lan moo tax? Kii moo Ngaaka la de.
Non, moo Ngaaka dama koy, nit mooy faj dof. Te dinaa ko faj.
Moo dégg nga lu mu wax?
Waaw, dégg naa li mu wax. Nee na diini ñoom ñoo ko moom. Waaw, coo jibul, mais mën nga gis nga jiitu jàkk taxut a doon imam. Jiitu jàkk taxut a doon imam. Te da ngay gis nit ku jege juma ñu noddu te du jug julli ji. Loolu day am. Te nit day jege ay diin te du ko yéeg.
Kon moom daa jege diini waaye du ko yëg.
Mën na nekk, parce que ñun Pikine la ñuy jóge di dem Géejawaay di fa entraîner. Yéen a ko ñu ko gasal. Ñun am nañ fu ñu entraîner de. Chaque jour fu ñuy entraîner, fu nekk la ñuy entraîner, dañuy wër. Parce que dañuy làmb la ñu wax. Lu sa xel dal rek nga dem def si. Te diin yooyu bu soobee Yàlla suba suba fa laay entraîner see. Kii xoolal lu metti laa koy yan.
Mais ñeme na la de, ñeme na la moom.
Moom bu ñëwee din ya.
Waaw.
Man maa koy dalal. Ñoo ko mbër jëlal montagne bi moo gën a diis ba ñoo bu gën a oyof.
Mais nee na yéen da ngeen a gas montagne ba pare doo fa dem, nee na doo fa dem.
Gis nga liggéey, liggéey du din du dara. Gis nga nit fépp foo mën a nekk war nga fa liggéey, sa biir ne sa mën nga fa entraîner.
Mais dini ci la bokk de.
Non, dini ci la bokk, mais dama ni la bu la liggéey taxee jug.
Entraînement tax la jóg. Ñun Géejawaay lañ dëkk. Ñun bu ñu liggéeyul dañoo tooñ. Bu ñu liggéeyul dañoo yebaate. Parce que ñun da ngay teg ñetti pas yegg géej gi. Ñoom dañuy jël oto wala ñu lang super ñëw. Mënuñoo yem ñun ak ñoom. Lu muy imposé jarul imposé. Ay xaw ma dem jàkka taxaw da kii. Moo man lan la def? Moo maa ko may sans saraxoo rek. Ba rek moom moo benn combat la am. Am te kooku mu daan man xeebu moo ko nag, mais su ma ko daanoon du ma jibile ak Serigne Touba.
Victoire daal victoire la.
Ay victoire, ay victoire da ngaa dugal sa tàng rek adversaire bi toog. Xam nga lamb day saf.
Lamb ju neex lañ bëri.
Touba Dakar, Dakaru Njaareem koy takar naase xam nga.
Kon di ngeen xeex.
Moo daf maa jël te xamuma te si kàttanu Yàlla su neexee suñu borom dinaa ko daan jël bu yomb dem jox sama yaay kado bi tamit.
Ma de man su ma ñëwee si làmb di sóor mbër naan kii ba xam naa ko xaw ma ko, ma dem teeg sama ngeem. Làmb la ñu wax, dañuy dajee ku nekk te làmb naa la wax leen reenu ñaambi la, kenn xamul fu muy demee. Dañuy entraîné nag, li ñu yëpp dinañ ko def, li des ñu booy ko si loxo suñu borom. Su ñëwee jour arène nationale, jour boobu li fi am yëpp maa koy def, maay neexal, maay bëre, maay jàpp, maay daan.
Mais di ngeen xeex.
Bu xefee ma dóor ko mu daanu. Lu leer laa lay wax.
Door mu daanu.
Njëkk sóoree, njëkk sóor taxutoo njëkk ñorle. Waaw, mën nga tey.
Mooy njëkk a sóor, mooy njëkk a ñorle.
Non, moo mii moo du sóor du ñorle. Moo mii du sóor du ñorle. Moo ci kàttanu Yàlla. Barki alxuraani karim tam ma sa di waat ci làmb. Mais kii jëmm ji ma gis, jëmm ji waa ji.
Vaar dina am de.
Waa ji nii nii nii.
Naa leen vaar de.
Waa ji dinaa ko daan jël bu ñàkk xorom.
Bu ñàkk xorom.
Man xam nga bëgguma sa jël combat bi, mais du sama adversaire bi kuñ ma joxoon xaw a jege di moo tax làmb boole ma ak moom rek. Mu bëgg bëre aussi tamit.
Daan bu ñàkk xorom.
Mati kii parewul, kii moo waroon bëre sama làmb ji paase. Ñu jox ko ko mu xool xool xam ni baaxul mu daw. Dawkat la kay.
Avance bi bu mu ko daw.
Bu mu ko daw te mu demaat ba seen waa ko ñu naan ko kii baaxul mu dem xooli leneen. Ñii ay tàppel lañ, duñ bëre.
Ay tàppet ngeen, du ngeen bëre.
Matu looloo tax ma gën a jël combat bi parce que man bëgguma ko may xalab. Damaa nekk as gor, bëgguma ko yàq sama der. Keroog ba ma fi ñëwee pour ñu wax ni le 18 nekku woon man ak moom, man le 18 maa ngi ko doon préparé bu yàgg, préparé na ko 4 mois si ginnaaw.
Waaw, loolu moom am na.
Man ak Papa Dambay yaa ñu jëloon. Ñu dem ba lamb ji des 15 jours mu jege di feebar ànd hôpital li ko ñaan Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Kon man du ma jël ay combat ay 15 jours, 10 jours, parce que man su ma jugee ay ponkol ñooy jug.
Mbooloo moo lay
Su ma jugee tamit nekkul n'importe quoi, damay gis combat jon jon tamit bëre. Parce que man tamit ndaanaan laa, taguma sama bopp te am na ñoo xam dama leen wax ay combat 15 jours, combat 10 jours. Parce que moom seetaan naa interview mu ne Seetaan naa interview mu ne combat bi ñëpp yëguñu ko parce que dafa jege.
Saf na de.
Waaw. Loolu laa si doon bañ
Mbër day mbër day
Non, mbër day pare, mais man yëpp ma samay mbokk bay jël ay combat 15 jours. Yëpp ma samay mbokk bay jël combat 15 jours.
Mais combat bi am na temps de.
Gis nga
Bu ñëwaatee arène nationale doo ko xàmme de.
Ñun Géejawaay nañ dëkk, dara duñu jaaxal. Gis nga ñun deretu Géejawaay mooy daw fii. Ñun dara duñu jaaxal ci àdduna.
Pikine Géejawaay, deretu Géejawaay.
Bi la deretu Géejawaay mooy daw foofu, ñun deretu Pikine mooy daw suñu. Waaw, te buñ jugee ginnaaw raay yëpp ay ñun xoolal làmb benn fan ci kàttanu Yàlla boo ñu ko waxee ñu pare dem suñu yoon. Parce que xam nga la moo tax tooguñu di préparation benn làmb, làmb lañ fi nekkal te ay xale lañ, làmb lañ bëgg. Man tey làmb li ma si war mooy li ma entraîné, teel tëdd, lekk ba suur, nelaw, di ñaa wax sama yaay mu ñaanal ma, samay mbokk topp ma, ma ñëw arène nationale. Moo tax tey jii nii chaque jour li ma war a nekk dama siy nekk, li si des nag ñu baakaak suñu borom. Waaw, ñu tàggatoo. Waaw, nice. Maa ngi woo waa ginnaaw raay, di woo booy yëpp, waa kaw tund, waa Texas, waa Gétt ga, waa Kër Matar 50 Pout, waa Kër Mbir, Jandeer, tudd Jandeer bi yëpp maa ngi leen di woo, di leen wax ñu ñëw ci sama làmb ji jàppaat si bu baax a baax. Di gërëm saa móori borom yëmbal, di ko wax nag gën a jàpp. Waaw, làmb ji sa làmb la saa. Di woo sama waa staff yëpp, di woo waa ginnaaw raay yëpp, sama booy yëpp, ñoom Yuusu, ñoom Ginax, ñoom Ndong, ñoom Bamba Dumbul, Njaay Fall, Jili Baxdaat, booy yëpp ay jom daada fay, booy yëpp nañ jàppaat. Waaw, ñu ñëwaat arène nationale yëngalaat ko ba mu yëngu, jàpp booy bi daan ko dem xooli leneen. Ñii du samay sax adversaire, xëy na làmb tere di rek ñuy soog a ñëw nii. Waaw, di ngaaka ngaakalu kii moo ko jàppee mu xam ne du ma ngaaka.
Matu sax xam nga moo daf maa yëpp.
Nu mu la yabee?
Moo bu toogee naan ma duma adversaire am. Sens contraire man maa waroon wax loolu.
Mais dafa mel ni dalaa xeeb nag de.
Moo benn combat la def. Man ma def quatre combat. Kon bu taxawee naan ma duma adversaire am, kii xam naa lu mu añee moo neex wala rek. Mais bu toogee naan am genre du sama adversaire, kii dafay wax lu ko neex. Dañu wax ne dëgg. Quatre combat laa def, moom mu def benn combat. Kon maa ko may loxo bëre ak moom. Te lu ma gën a neex sa combat bi, fépp ñu mu woo ñëpp foofu maa ko moom.
Te moomoo ko.
Fo mu woo ñëpp maa ko moom, loolu ma gën a neex si combat bi.
Yéen fi ngeen daje dafa bari de. Yéen daje duñu géej waaye.
Du Du nuyu waa Pout, ah.
jandeer ba nga bëgg yéen a ko bokk.
Bébé Walfu sama xarit la, sama seex la, Sama lépp la.
Moo ko fi tudd.
Moom mooy champion Pout. Bébé Walfu mooy champion Pout. Kii képp ñu mu woo ñëpp tunu jandeer beeg foofu yëpp sama zone la.
Moo ko njëkk a woote.
Kii day xaar, non, kii day xaar. Man bëggu moon tudd sax ñooñu, mais xam lu mu ko tudd moo tax ma tudd ko.
Bu mu leen tudd na.
Waa Pire, waa Tivaouane, nooto guy jama Morolan, di nuyu gaynde mooy borom nooto mi ngi nële. Xam nga, di nuyu booy nooto, suñu mag la, suñu lépp la. Fa mu tudd yëpp man maa ko moom, loolu ma ngay neex si làmb ji. Xam nga mooy loolu. En tout cas, de toute façon daal, combat bi ñu ngi siy woo waa Géejawaay cat ba cat, surtout waa marché jeudi, waa Arrêt Double Less, sama waa koñ.
Moo ngi génnee kurpeñ yi de.
Non, moo lii la am si làmb ji rek, simbakat la. Xam nga boo dëkkee Caaroy ak Pikine moom da ngay simb quoi. Ñoom simba leen gars yi gën a xamee na leen bàyyi ak loolu noonu noonu. Ñun duñu ay ngaaxa si làmb, yàgg nañ si làmb di ànd ak suñu mag Jackson. Fépp fu mu teg tànkam teg nañ fa suñu tànk. Xam nga di nuyu waale moom it garaawam, suñu xarit, suñu lépp, muy fils de Sadio. Di ko nuyu à passage, di ko wax ragal a féete day xañ a wërsëg. Moom na indi moo, moom na indi moo, Jackson indi moo. Xam nga benn xam nu mu demee quoi. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, nuyuwaat sama yaay bu baax a baax, di ko wax yaay booy tubaab bi dama koy jël indil la ko kado, boole kaak leneen ak leneen ak leneen. Yow xam nga ma xam doo ngaaxa. Xam nga di nuyu sam papa bu baax a baax a baax a baax. Sam papa maa ngi koy nuyuwaat bu baax, di nuyu tamit sama papa Abdou Ndour. Kooku sama papa la, sama lépp la, xam nu ma koy waxee chaque jour, parce que day jël àllam bu weex tàll di ko yàq si man, te pourtant am na njaboot, am na jabar, am na doom, moo na ko fa def foofu. Mais man su ma xew la rek day bàyyi yitteem lépp nekk si man. Xam nga di wax Aliou Diagne, Aliou Diagne taalibe suñu Modou Kara, doo ngaaka, lamb ji sa lamb la. Xam nga soo ñëwee da ngaa war a ñëw, soo ñëwul da ngaa war a ñëw. Yow xam nga nu mu demee bu baax a baax. Kon ñëwal. Di woo Baba Dia si combat bi, ah, di woo sama papa Khalifa tamit fii sa waalo, di ko ñaanal ndam si combat bi. Xam nga di ñaanal doomu Kajoor ndam. Xam nga di ñaanal njaabi sama doom day génn, yàlla na ko Yàlla may combat, may ko si ndam. Xam nga di nuyu ñëpp ñëpp, di woo waa mafia parafoot bi, waa Mar Zodi, mafia MS bi, ki si mel ni Serif. Su ma nee Serif rek jarul may tudd keneen, Serif bu Jazz. Di si woo Bàcc, di woo Ahmed Lo, xam nga di woo bët bët, lamb ji sa lamb la. Di si woo Zik, Xaadim Mbay, Galas, ñoom ñëpp seen lamb la. Di si woo sama rakk Ali, di si woo Pam Mama Fall, président Naar, suñu président AIC, lamb ji sa lamb la. Xam nga di si woo ñëpp ñëpp, président kii maire Ahmed Aïdara. Ñun jëlee ñu bolok rek, sant ñu la leneen, bëgg ñu kuñ may xaalis buñ noosee.
Mais am sa booy bi day mobiliser de, baa xam nga loolu.
Non, booy bi gis naa ko. Booy bi
ci 15 jours combat, 15 jours la jël, waaye dafa duy stade.
Gis nga Olof Ndiaye dafa ni wax sa mbaax waaye wàññul sa mbaax dara. Man soxoruma. Lu tax ma gën a bëgg bëre moom loolu la, parce que keroog am na jom ba mercredi sax la bëre.
Maanaam du ngaaka quoi.
Du ngaaka quoi, day ngaaka ngaakal, ñun xam na nu mu demee. Mercredi la bëre du stade, ñun fekkee nañ lépp, parce que man maa woon si côté supporter mi. Xam nga di ko wax làmb noonu la, mbër da ngay mobiliser, parce que Ouzin dafay bàyyi ay yitteem, bàyyi léppam, concentré wu si ñun. Kon ñun ñoo ko war a fay bor boobu. Ñun rus nañoo ñëw làmb, ñun du ñu indi ay supporter. Buñ daree def loolu, toog suñ kër bañ a bëre moo ñu ko gënal. Ñun Géejawaay nañ dëkk, encore une fois Géejawaay nañ dëkk. Su ma nee Géejawaay nañ dëkk, ndante yëpp xam nañ moo ngaaxa la sax, ngaaxa la. Incha Allahu le 8 mars dinaa ko faj mu nekk nit, bàyyi ngaaxa ngaaxal bu muy jéem a teg nii. Waaw, mooy loolu noonu.
Ayca, nii lañ koy defee saa su ne rek, Ouzin Production di leen jox dig daje, di leen jox rendez-vous le 8 mars incha Allah. Da looy la jàllale waat.
Waaw, damaa fàtte woo Fada.
Fada.
Waaw, mafia Fada bi, sama waa koñ. Waa mafia Kalende, ñoom Nante Yoro, Nante ak Yoro Kambel, Birane Alpha, sélection am géant bu nekk koñ ba, Umar Sagna, xam nga Déthié, waa bañ lal bi ñëpp, combat bi seen combat la. Ñun dañoo bëgg leneen. Non, ñun mooy loolu noonu. Bàyyi man gars yi su may nelaw sax dañ may garder. Waaw, moo ngaaxa na ñëw ma daan ko jël bi.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di leen jox dig daje rek, bu leen ko fàtte, le 8 mars.